Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ay jëfe ngi nii yoo xam ne nee ñu warul daal di romb noonu rek te askan wi duñu ko yëg wala askan wi duñ ci jànge. Jëf ju rëy rëy daal la kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Dia borom Sénico defati nee ñu, ndax kat lu toll ci 245 familles, yaa 145 famille daal ñoo xamante ni dañoo dëkkoon ci suuf soo xamante ni moom moo ko moom, moomeel gu mat sëkk, ndax titre foncier la, titre suuf soosé te moom moo ko moom.
Mbacke Kadior TV.
Ginnaaw ba xëccoo amee ci seen diggante nag ban dem ci yoon, Yàlla dogal yoon jox ko dëgg ne leen daal Abdoulaye Dia mi mooy borom suuf si ngeen dëkk. Waaye daal ba loolu lépp amee nag moom dafa leen ka daa di may, bàyyee leen ko, may leen ko ci xol bu sedd guy.
Mbacke Kadior TV.
Jëf ju mel nii moom ju jare siiwal la, ju jare jànge la it, da warti na fii réew mi toll.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.